Saar bi mooy suuraat numéro 93, ay aayam mu ngi toll ci 11 aaya. Balaa may dugg ak yow ci biir saar bi, wax la lan moo ko taxoon wàcc, waaye lan lay firi, maa ngi lay ñaan nga abonné wu ci chaîne bi, aimé vidéo bi, waaye aussi nga partagé ko, comme ça képp kiy jullit daal di si jot, di si mën jëriñ. Yàlla defal la tiyaaba. Bismillah. Balaa may ñëw ak yow d'abord ci firi bi, damay ñëw ak yow ci sababu nuzul bi, maanaam lan moo tax saar bi wàcc. Ñëpp xam nañ ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa bëri woon ay noonu lool, rawatina ay mbokkam. Bés yahudi, maanaam ay juif, ñu dajaloo waxtaan seen biir ne waaye jii di Muhammad sonal nañu, lakkal nañu, di woote woo ab yonent saa su nekk, te pourtant fii la juddoo sunu kanam, màggee fi, baayam di Abdullah mi nga xamante ni amul woon dara, yaayam di Aminatu, mu bëgg ñoo sonal. Kon daal il faut ñu teg ay pexe, jël ay mesures, collé ko ay motif ba nga xamante ni dootul tekki dara ci réew mi. Bi ñu waxtaanee seen biir, ñoom juif yi, ñu ne daal am nañ suñu benn buxaaba. Buxaaba mooy boroom xam-xam yu mag yooyu ñu leen doon woowee ay kàngfoor yi, dañuy xam téere yu njëkk yi, am ci xam-xam bu xóot. Ñu ne daal nañu dem seeti suñu buxaaba boobu, kooku daal dinañu utal solution. Bi ñu demee ci buxaaba bi ba wax seen soxla, buxaaba bi ne leen su ngeen bëggee xam ndax yonentu Yàlla la wala du yonentu Yàlla, da ngeen koy poser ñetti question. Ñetti question yi nag, bu tontoo ñett yëpp du yonent, bu ci tontuwul benn du yonent, waaye bu tontoo ñaari bàyyi benn bi, kooku yonent la, Yàllaa ko yónni. Buxaaba bi continuer di wax ak juif yi ne leen su ngeen demee da ngeen koy poser ñetti question yi. Bi si njëkk mooy laaj leen ko mbirum asxaabul kahfi. Ay xale lañ yoo xamante ni dañ doon laqat benn buur bu leen doon fitnaal ci benn xur, daan fa jaamu Yàlla di ko fa wéetal. Mu amoon ay miracle yu bëree bëri yu fa xew. Incha Allah su ngeen bëggee ñu ñëw ci, ngeen def ko ci commentaire yi. Boobu mooy première question bi. Buxaaba bi ne leen laaj leen ko aussi ci mbirum Zul Xarnayni. Moom la Alquran di wax fële ca suratul Kahfi naan: wa yasalunaka an zil qarnayni qul sa atlu alaykum minhu zikra. Gaa yi laaj buxaaba bi ne ko troisième question bi ñu koy posé mooy ban? Buxaaba bi ne leen su ngeen demee laaj leen ko ci wàllum ruux. Moom lay Alquran di wax naan: wa yasalunaka ani ruux quli ruux min amri rabbi. Ginnaaw bi yahud yi waxtaanee ak buxaaba bi ba pare, ñu dem directement ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñëw fas yéene koo laaj ñetti laaj yi. Bi ñu ñëwee ba gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, daal di koy posé seeni ñetti question ci mbirum asxaabul kahfi, ci mbirum Zul Xarnayni, waaye ci mbirum ruux. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dana leen dem leen ba suba ngeen ñëw, dinaa leen jox seen réponse. Waaye bi mu waxee lii ba pare, moom yonent Yàlla Muhammad dafa fàtte wax incha Allah. Yahud yi dem xaar ba ci ëllëg si, ñu daal di ñëwaat ne ko yaa ñu waxoon ñu ñëw tey, kon nag jox ñu suñuy réponse. Ñun ñëpp xam nañ ni ak mbir mu mënti xew, Yàlla sunu borom moo ciy addu, jox aaya bi Jibril, Jibril daal di koy wàcce si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yonent bi daal di ñu koy jottali. Waaye nag bi lii xewee, Jibril wàccul, wax yi wàccul. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jaaxle lool, affaire bi tiis lool. Yahud yaa ngi koy toog di xaar te moom xamul lan la leen war a wax. Bi ñu toogee ab diir, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam tontuwu leen, ñoom ñëpp ñu kontaan, daal di zibile, di waxtaan seen biir, di ko xas naan moom kay du yonentu, moom kay dañu doon napp, da ko doon mbuboo. Lu nekk ñu wax ko ko, baat bu ñaaw bu ne ñu teg ko ci kawam. Wax nañ ni presque 40 jours toog nañ ko, wax yi wàccul, Jibril ñëwul. Yonent Yàlla Muhammad jaaxle lool. Am nañu wax sax ni daan na yéeg ba ci montagne bu kawe kawe, dem bay jéem a tëb pour xaru, ndax baat yu ñaaw ak wax ju bon gi ñu ko doon wax. Waaye su demaan bay tëb rek, day am benn baat bu muy dégg, baat boobu di ko tere pour mu tëb, bu ko defee mu wàccal. Donc mu nekk di dund loolu, te yéen ñëpp xam ngeen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kenn ëpp ko kersa ci kaw suuf, moo ëpp kersa képp ku Yàlla sàkk. Mi xalaat nag nan la war a jàkkaarloo waatee ak ay bokkam, nan la war a jàkkaarloo waatee ak ay noonam ñi nga xamante ni ñoo ko yàgg xas depuis lu yàgg-yàgg. Bi ñu demee nag ba mu soob Yàlla, ñi ne neen période 40 jours la, Yàlla daal di yónni Jibril mu ñëw ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam naan ko: wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika ghadan illa an yasha Allah wazkur rabbaka iza nasit. Nekk yow yonent bi, bëgg naa la lool, foor nga ci man lool, fonk naa la lool, waaye nag sama nguur gi maa ko moom, samay décision maa ko moom. Bul waxati dara de di nga ko def lu dul ne danga cee teg incha Allah, ndax boo waxee ne di nga def dara te tegoo si incha Allah, day mel ni yaa moom décision bi, te bu boobaa dama la koy bàyyee man Yàlla. Bi liy xewee nag, ci la Yàlla wàccee saar bii di suuratul Duha, mi wan duha wal layli iza saja. Yàlla di ci xamal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko maak yow ñoo far, yaay sama xarit.
Yaay sama soppe, yaay ki ma tànn, yaay ki ma gënal ci lépp lu ma bind. Duma la bàyyi, duma la seetaan te duma la xalab. Balaa may ñëw ci firi bi, ñu ñëw ci ñaari jàngat yu am solo. Bi si njëkk mooy bul waxati di nga def dara, yow jullit bi, lu dul ne danga cee teg incha Allah, ndax bu neexul Yàlla dara du am. Muy première jàngat bi. Deuxième jàngat bi mooy soo nekkee ak kilifa, balaa ngay def dara nanga ci diisoo wala nga waxtaan ci ak moom. Sinon boo jëlee say décision bopp, mun na bañ a méngoo ak ay décision am, te su boobaa mun na la coûter cher. Gaay yi, kenn gënul bëgg yenent bi Yàlla sunu borom. Yàlla mi ko bind, sàkk ko, xam ko, moo ñu gën a bëgg yonent Yàlla Muhammad fuuf sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg ko sax moo tax mu ñuy wax fële ci suratul Ahzab naan: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Man Yàlla léey ak samay malaaka dañuy julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen ñi nga xamante ni da ngeen gëm Yàlla, sallu, dee leen julli, alayhi, ci moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, walu taslima. Kon nag nañ ñëpp bind ci commentaire yi sallallahu ala Muhammad, minimum 2000 commentaires. Yàlla na Yàlla fay leen. Yàlla sunu borom commencé saar bi ne: bismillahi, maa ngi tàmbalee sama wax wala sama jëf si tur Yàlla. Arrahmaani, Yàlla mooy buur bi nga xamante ni mooy yërëm bépp mbindeef ci àdduna. Yërmande Yàlla ci àdduna nag xoolul ndax gëm nga ko, gëmoo ko, yaa ngi def lu baax wala lu bon ngay def. Soo waree lekk, yow Yàlla dina la wërsëgal nga lekk. Soo waree mucc, Yàlla dina la muccal. Bu ci xool dara, kooku mooy buur bi nga xamante ni mooy arrahman. Yàlla nañu Yàlla defal arrahman. Waaye arrahim yi, Yàlla mooy buur bi nga xamante ni mooy yërëm képp ku ko soob àllaaxira. Su boobaa nag yërmande ji da koy réserver ñi nga xamante ni ñoo ko doon topp fii ci àdduna, daan def ay digleem, waaye daan jéem a bàyyi ay tereem. Yàlla nañu Yàlla may yërmande arrahman, waaye yàlla nañu Yàlla may yërmande arrahim. Sama borom ni wadduha, maa ngi gën ci yooru yoor. Lu tax yooru yoor? Ndax yooru yoor dafa bëri ay secret. Naaj bi génn, énergie am, nit yi nekk ci activité yi, affaire yi leer nañ. Yàlla ni maa ngi gën ci yooru yoor. Yàlla ni wal layli, maa ngi gën ci guddi, iza sajaa, bu demee ba lëndëm ba ñuul kuk, lépp na tëriis, kenn gisatul, nga xamante ni lépp lu doon dox làqatu na ci këram wala ci néegam. Ah, buur bu toll ni Yàlla nga xamante ni su waxee ñëpp a koy gëm, waxuma laa nag mu teg ci ay waat, waat ci yoor yoor ne wadduha, waat ci guddi gi su demee ba lëndëm mi wal layli iza saja. Gaa yi di ko déglu, ñu ne ko: sunu borom, lan ngay waat? Yàlla ne: yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dalal na sa xel dal. Ñooñu noonu di wax ni man dama laa bàyyi, dama laa wan ginnaaw, maa waddaaka rabbuka, sa borom bàyyiwu la benn yoon te du la mos a bàyyi, wa maa xalaa, te wanu la ginnaaw te du la mos a wan ginnaaw. Te yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walal axiratu, na nga xam ni li ma la dencal àllaaxira, xayrun laka, moo gën ci yow fuuf, minal ula, ci àdduna bii. Yow kay nañ fexe ba dajee àllaaxira ba ma wan la li ma la fa dencal. Yàlla ni ko suñu demee ba àllaaxira, wala sawfa yu'tika, xalsa naa laa jox, wa tarda, ba nga gërëm. Man Yàlla dinaa la jox, di la may, di la may, di la may ba nga ne ma merci, jërëjëf Yàlla, doy na. Waaye xoole yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bi ko Yàlla waxee lii, lan la ci teg? Wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda la ko Yàlla wax, ne ko dinaa la may ba nga ne ma yow Yàlla jërëjëf. Yonent bi ne ko: yow Yàlla, duma la wax jërëjëf mukk lu dul ne sama xeet bi ñëpp a dugg aljana. Duma la wax jërëjëf mukk lu dul ne sama xeet bi am na kenn ku ciy traîner biir safara. Subhanallah. Boroom xam-xam yi dañuy faral di wax ni aaya bii moo ëpp yaakaar ci aaya alquran yi. Kon nag Yàlla nañu ko Yàlla fayal moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nee naa leen mosuñoo fàtte, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Yàlla ni ko: yow yonent bi, alam yajidika yatiman, mu ndax fekkuma la ngay jirim, sa papa teel a génn àdduna te fekk boobu yaa ngi sa biiru yaay Amina, fa aawaa, ma tàpp la waaye ma taf la si sa baay bii di Abu Talib, mu lay jàppale, manqué woo dara. Man Yàlla mi la defaloon loolu démb, su ma ne la dinaa la defal ëllëg yowmal xiyaama lii ma la wax, kon dinaa la ko defal. Yàlla ni ko: yow yonent bi, wa wajadaka dallan, bu ko firee ma fekk la yow yonent bi nga réer, déedéet, yonent Yàlla Muhammad mosta réer. Danga naan wa wajadaka dallan, ma fekk sa xeet wi réer, fahada, ma gindi leen jaarale ko ci sa loxo, yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla ni ko wa wajadaka ailan, fekkoon naa la ngay ko ñàkk, fa aana, ma oomal la, def la nga gën a riche, ndax yaa ëpp xam-xam ci xeet wi. Waaye tamit ginnaaw bi sa maam bu jur sa papa di Abdul Muttalib bi mu génnee àdduna nga jaaxle woon, maa la dénkoon Abu Talib mu yor la. Ginnaaw bu Abu Talib génnee àdduna, ñëpp jàpp ni da ngay tumuranke.
Boole naa la ak soxna Xadija, moom mi nga xamante ni bokkoon na si ñu ëppoon alal biir Màkka. Kon nag wa wajadaka ailan fa aghna. Yàlla ni ko fa amal yatima fala taqhar. Ngeen la waay yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bul beddi jirim, bul xalab jirim. Jirim su ñëwee, jël ko nga taf ko sa bopp, def ko ni sa doom. Yàlla nag si wax ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waxul ak moom directement, ndax yonent Yàlla Muhammad moo ëpp yërmande képp ku Yàlla sàkk, ndax wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Waaye comme moom mooy yonent bi te moo jiite xeet wi, fii Yàlla di wax moom lay jiital, namu ci mboolem jullit. Kon yow mi nga xamante ni yaa dëkk ak jirim wala yaay dund ak jirim, bul mos a beddi jirim, bu ko mos a xalab. Yàlla ni ko wa amma saa'ila, ki nga xamante ni dafa ñëw di laaj, di yelwaan, bëgg nga jox ko dara mu yóbbu ko kër ga, fala tanhar, bu ko gëdd yow yonent bi. Yàlla encore une fois wax la ak yonent bi, waaye ñun ñi nga xamante ni ñooy jëflante ak laajkat lay waxal. Léeg-léeg benn mbokk di yelwaan, nga daal di koy jéeb ne ñii moom laaj rek lañ mun, duñ dem liggéey. Déedéet. Wa amma saa'ila fala tanhar. Soo demee bay joxe, joxeel rek te Yàlla tax, waaye bu ci teg benn baat. Malheureusement fii ci sunu dëkk nag, da ngay gis ñu naan waaw, moom dara dalu ko, mu ngeeg ñaari loxo, ñaari tànk, waaye day yelwaan. Déedéet, yow jox ko rek soo ko mënee jox. Soo ko mënul jox tamit, maandul sa digganteeg moom ak Yàlla. Yàlla daanelee saar bi ne wa amma bi ni'mati rabbika, yow yonent bi wala yow jullit bi, bépp xewal boo xamante ni defal naa la ko, fa xaddis, nanga koy waxtaanee, di ma ci sant man Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Soo amee oto boo dawal, jëlal oto bi nga dawal te bu ci puukarewu, nga sant Yàlla. Yére bu rafet booy sol, solal nga sant Yàlla te bu ci puukarewu. Kon nag wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis. Kon lii moo nekkoon tafsiru Suratul Duha, ñu gën koo xam ci Wadduha. Bu la vidéo bi neexee, mun nga ko aimer, nga partager ko ak sa benn mbokk boo xamante ni yaakaar nga ni bëgg na wàllum diine wala Alquranul Karim. Di wax ni lépp lu jub ci tafsir bi du sunu xam-xam, du sunu am-am, du sunu kàttan, du sunu mën-mën, waaye Yàlla sunu Borom la, te Yàlla na ko Yàlla nangu, tasaare ko mbooleem jullit. Lépp lu ci dëngit, ñu xam ni sunu gàtt xam-xam la, sunu ñàkk mun la, waaye sunu dëgër fit kese la jàkkaarloo ak yéen di wax. Kon nag in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Kun fi salaam.